Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam di gan ci site bi tey di si ni jël benn émission. Kooku mooy Serigne Mohamed Lo. Ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne jëm na ci ponk yoo xamante ni ci ñaan la ak paj, waaye dina ñëw ci mbokk sëriñam si coow yi ñi nga xam ne ñi ngi koy def seen diggante jëm na ci ñaan bi ak teesante bi. Serigne Mohamed Lo, ñu bala nga nuyoo mbokk askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim Sayyidil kawnayni wa saqalayni wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Ya ayyuhal lazina amanu ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maa ngi leen nuyu, di nuyu seen internet, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu ñëpp, di ñaan samay kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Alhamdulilah.
Jërëjëf Serigne Mohamed Lo, ñu ngi lay fay, di lay kontaan, di la naan dalal jàmm ci biir site bi. Ñu fas yéene di lay laaj nga ñuy tontu ngir ñi nga xam ne ñu ngi taatan ñu am lu ñu jëriñu. Bëgg naa laa laaj lan mooy maanaam seet ci boppam lañ ci bëgg a mën a wax ak ci lan ngay seete, comme que seet dafa bëri.
Waaw, seet mooy loo gis doon nga ngay seetlu pour xam ko. Képp ko gis mu ngi seetlu, dafa am loo xam ne nii ñëwal na ko, xamul lan la ngay expliquer, lan moo nekk ci moom, wala lu mu bëgg a xam loo xam ne xamul ko pour mu xam ko, loolu mooy seet. Man nag damay listixaar, damay seetum. Seet nag dafay ma ko ndox, damay ma ko ay bant, Alxuraan laay seetee. Alxuraan dañ ko fay indi comme sama discours loolu laa wax, nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin. Alxuraan dañ ko indi muy faj ñu gëm. Ñun loolu la ñuy seet, Alxuraan la ñuy seetee, listixaar tam Alxuraan lañ koy defee. Listixaar nag bi nga koy waxee mooy fanaanoo. Seet nag mooy toog nii ma seetal la dans 15 minutes, dans 10 minutes à 30 minutes, sans dépasser sa rawaan nu mu toll. Loolu la ñuy seetee ñun.
Tarkalla. Waaw. Ñaata nit ngay xëy mën a seetal?
Mën naa xëy seetal lu mat ay 15 personnes. Fekkee listixaar moom benn guddi leen, guddi gu nekk kenn ne ma listixaar mooy fanaanoo. Fanaanoo par kenn leen ko mën a defal.
Tarkalla.
Waa seen moom 15 nit mën nañ kaa seetal par jour. Ndax par ay 15 minutes la wala 30 minutes ba bëri ba bëri.
Tarkalla.
Waaw.
Jërëjëf. Aca jërëjëf sëñ Mohamed Lo, ma jàll ci beneen ponk mu di loo xam ne ku nekk ci ñun war na ko fàggu. Rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñaanal nit ñi sax di ngeen ko fàggu, mu di kaaraange, di protection.
Waaw, kaaraange moom am nañ si loo xam ne nii.
Taxawal.
Waaw, xam nga kaaraange bi ñu ko waxee mooy wàllu musluwaay. Nekk dina liggéey ci barab bu may liggéey ba mu yàgg sax am cet topp ko, ñu dàq ko, wala lu mu fa amee woon succès patron wàññi ko bu baax. Loolu yëpp cet da koy def si doomu aadama. Loolu nag am nañ tegtal yoo xam ne incha allah biñ jëflantee bañ jox la li la war a jox, gannaaw biñ la seetalee wala ñu xam sa biddiw fan la taxawee bañ defal la ay bagage ba jox la ko. Fépp foofu liggéey incha allah dañ la jox cër biñ la war a jox, danga fa raw say maas. Cet nag dana yaakaar da nga tax nga yaakaar dara mu tas. Wala nga gént gént yi ragal da koy def. Làmmañ tam day def loolu, day niroog cet yooyu yëpp day niroog yaram bu tilim rek mooy indi loolu. Yaram bu tilim mooy loo yaakaar mu tas. Te boo yaakaaree 50 000 tey 5000 ngay jot. Loolu yaakaar yu tas moo koy def. Loolu nag incha allah yal nañu si Yàlla mosal noosu bilaa. Képp ku ñëw si ñun tawan ñi loolu wala ñu xool sa biddiw xam ne dafa tilim, ndax biddiw day tilim comme yaram lu may tilimee. Biddiw doomu aadama day tilim comme yaram lu may tilimee. Ñun nag biñ la xool day xam sa biddiw, xam saraxam, xam lu ngay raxas comme eau de javel lu may raxas sa yére bu weex ba mu set. Biñ la seetalee ba xam sa biddiw, xam sa tabian, incha allah biñ la joxee saafara lu méngoo, incha allah sa yaram dana set comme eau de javel lu may set lay yére. Ba xam loo yaakaar da nga ko jot, ba da nga jot loo xam ne sax motoo kaa yaakaar su Alxuraan lu may taqi laa yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dana la jox wërsëg woo xam ne mosoo kaa yaakaar. Sa yaram bu tasee loo yaakaar da nga si jot ba jot loo xam ne ni mosoo kaa yaakaar si bëriwaay. Loolu la ñuy defaree kaaraange.
Tarkala.
Incha allah.
Jërëjëf, dama ñëw ci lu bokk.
Am na ndomb koo xam ne tum képp ku ko takk sa ndigg, ku la liggéey du agsi. Du ma wax koo liggéey mu këpp si moom, waa du agsi. Ndax loolu mooy màndu. Ku la liggéey du agsi. Du agsi, day dellu géej, du agsi moom mukk. Am na ndomb googu. Ndomb googu ñu ngi ko jëlee ba dëkku Sadio Mané, Bambali.
Bambali.
Waaw.
Tarkala.
Foofu nañ ko jëlee si Casamance foofu.
Ndax ñun foofu neen bokk. Waaw, Waaw, foofu neen bokk.
Foofu ngeen bokk. Kon bokk nga ci ñi koy ñaanal.
Côté yooyu waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Aca dama ñëw ci liñ naan fatxu. Du ma ne fatxu nag képp ku jóg bëgg nga ko, ndax ni ma ko waxee saa su nekk da ngay bëgg a ubbeeku ba lépp loo dëgmal rek wala loo teg sa loxo rek da nga ci am sa réussite boo xam ne bu màcc ayib la. Nan nga koy liggéeyee?
Waaw, loolu Waaw, am na ay sunguf, am na sunguf kese, am na yoo xam ne sunguf kese la doon, moom leen lay jox. Am na yoo xam ne alxuraan kese la, moom leen lay jox. Am na yoo xam ne alxuraan ak sunguf la, ay qualité la si biir. Ñun nag boo ñëwee fekkee sunguf kese la, sunguf dafa am ay façon. Sunguf buy ubbi nit foo ko fekk day weex ñaar lu si ëpp. Sunguf boo xam ne pour kaaraange la, lu si ëpp dafay xonq.
Waaw.
Fekkee pour wàllu bari la dafay vert verte. Ñu nag fekkee wàllu xaalis da nga bëgg wàllu ubbeeku, am na sunguf soo xam ne bu la ko joxee incha allah da nga ubbeeku ba say maas yëpp da nga leen raw si kàttanu Yàlla. Am na itam càmbat goo xam ne bañ la ko cangatu alal ne nga ko tuddee boobu. Cangatu alal maa ko yore.
Cangatu alal.
Cangatu alal, képp ku bëgg am alal si àddina bi, boo ma contacté da nga am alal te doo sonn.
Yow de dinañ rang xam naa.
Incha allah si kàttanu Yàlla.
Nga xam ne jëm ji léegi nit ñi moom lépp lu ñuy dawal alal rek la.
Loolu moom amul benn sikk sàkk. Moom lu ñu Yàlla jox la, ndax ñun buñ juddoo ba léegi ñu ngi si alquran, xamuñ dara. Jàng ne alquran fi ñu ko war a jàngee, fi ñu ko war a tëri tëri neen ko. Jàng ne école bi am ni fa bac arab, franco arabe, xam nga kon caaxaanuñ kon.
Tarkal.
Te xidma ne suñu sëriñ ba macha allah ba am neen liñ bëggoon si ñoom si wàllu baatin ak wàllu saayir.
Tarkal. Am na solo.
Macha allah, kon làmbatuñ li ñuy def.
Jërëjëf Serigne Mohamed Lo, dañuy jàll ci beneen ponk ñëw yaatal. Dama ñëw ci liñ naan bayre. Duñ ne bayre nag képp ku jóg bëgg na ko. Yow mii di ñaanal nit ñi bëgg nga ko, man mi jàkkaarloo ak yow di laaj ngir nit ñi taatan am luñ jëriñu bëgg nañ ko, rawatina képp ku yëngatu ci aar.
Bayra waaw.
Waaw, nit ku siiw koo gis nag bëgg na bayre, waaye bayre bu ànd ak koom-koom comme ni ma ko waxee, man de man moom laa soxla.
Waaw. Waaw, man nag samay bayra dafa ànd ak musluwaay. Xam am na ñoo xam ne bayra bukki neen am. Bayra bukki mooy fu mu xaw ñu ne bukki baa ngi nii, wala bayra muus. Bayra muus, muus moom fuy tur ay xeer rek. Waaw, sama bayra man boo ko amee foo romb dañ la jox sa tagal, dañ la jox cër boobu moom te kenn du la sànni xeer. Bayra boobu musicien beeg ñëpp moom leen soxla. Bayra bu ma lay dox nag fekkee jigéen nga, incha allah boo ko takkee bëgg jëkkër léegi tey nga am ko. Fekkee góor nga bëgg jabar léegi tey nga am ko.
Ak boo mën a am rek.
Boo mën du am incha allah bayra boobu. Te am naa téere boo xam ne téere tilimal laa ko tuddee. Téere tilimal, jigéen gu ko takk balaa mooy tilim nga am jëkkër. Am naa boo xam ne tum su wàllu góor lay, góor gu ko sangoo incha allah 3 jours laa la may nga am jabar si kàttanu Yàlla incha allah.
Mu di sunguf. Tarkal.
Ak boo xam ne tum jigéen koo xam ne nii dafa yor rab, comme sans rab ak yooyu noonu, jigéen ñi am na ñoo xam ne nii dañoo am rab ba nga xam ne nii mënuñoo gaaw am jëkkër. Loolu fokk ñu dimbali leen, loolu fokk ñu dimbali leen. Lamb gi dafa bëri te jigéen l'islam, si l'islam ku lambu si jigéen ñooy bu amee 25 ans rek ku lambu ne nga tuddee si l'islam. L'islam laa la wax nag, waxuma la si ñun ñii li comme yëfu sénégalais. Waaye jigéen bu lambu 25 ans la l'islam wax, jigéen bu ko amee lambu na. Te ñu lambu dafa bëri, fokk ñun sëriñ si ñu xam dara ñu jàppale leen. Loolu moo tax ñi dugg si affaire yi sax pour dimbali leen, loolu moo tax.
Aca kon mu ngoog, bàyyi leen dàq yi te seeti kii di Serigne Mohamed Lo mu jëflanteeg yéen.
Waaw waaw,
Góor ñi itam nee na sunguf la.
incha allah ku ñëw de incha allah da nga am loo bëgg si kàttanu Yàlla.
Mu ngoog. Jërëjëf. Aca dama ñëw ci lu bokk ci këyit. Du ma ne këyit nag suñu xel dee daj ñi nga xam ne mooy suñuy mbokk moodu moodu yi ak ñëpp ko ñoo xam ne bëgg nañoo voyager dem bitim réew ngir loo xam ne nañ teral seen bopp ak seeni waajur.
Waaw.
Ñu ñëw ci mbiram këyit.
Waaw, mbiram kayit moom ku nekk fii bëgg dem la wala ku nekk fii bëgg ñëw. Loolu mooy mbiram kayit, pour dem wala pour ñëw. Ñaar yëpp kayit da ngay def.
Waaw.
Ñaar yëpp biñ la ko joxee incha allah, moo xam ku nekk fii bëgg dem la, biñ jëflante li war a jëflante ba jox la ko li ñuy wax kaslax. Am na lu may àndat, benn sungu su may àndat. Biñ la ko joxee boo ko sangoo, boo déposé kayit dana génn. Boo ko sangoo fekkee déposé ko kayit, da nga déposé kayit lu yàgg dana génn. Tukki moom na nekk sa xel mi la, boo ko sangoo da nga ko def incha allah. Boo nekkee fee nag bëgg a ñëw fii wala nga nekk fii bëgg a dem fii, am na tur bi lay jox koo xam ne sa xarit la war a dellu si. Am na kayit bu ma koy jox bind sa tur. Bu ko yóbboo réew moo bëgg a dem, fokk nga dem fekk kayit boobu yow. Incha allah da nga fekk kayit boobu.
Ña fa nekk tàggate bi am jafe-jafe këyit nag.
Waaw waaw, ñu fa dem nekk am ay jafe-jafe kayit, ñoo laa gën a aay sax.
Yàgg fa lool.
Ndax man damay liggéey si rawaan. Tur Yàlla, ku bëgg ñaan Yàlla, ku bëgg ñaan doomi aadama foog nga jàpp turu rawaan. Waaye joxe bind baax na trop, waaye foog nga jàpp turu rawaan. Man turu rawaan lay gën di liggéeyee. Boo amee sa tur, sa turu yaay, sa tur li ba kurus laa koy defee. Càngat bu ma la ko joxee pa dama lay accompagner ay ñaan, ay kurus. Man turu rawaan lay gën di liggéeyee.
Tarkal.
Waaye dama lay jox alxuraan ba pare topp la accompagner la si turu rawaan boobu di la ko wér daal.
Jërëjëf.
Moo tax këyit moom képp ku ma si sëqat incha allah Kayit boobu moom bind ku ma nar du gis daal, ku ma nar du ku sa soxla nar du faju daal doo ma gis.
Loolu dafa leer.
Waaw, ku sa soxla nar du faju doo teg Serigne Mohamed Lo bët, doo ko ñaan loo, doo ko au téléphone.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Aca dama ñëw ci liñ naan noob. Duñ leen noob nag, ñu bëri dañuy yaakaar ne diggante ñaari way denc lantey kese ñoo war a def lii di noob.
Waaw.
Noob daa mel ni yaatu na ni ngeen koy waxee. Loo ci mën a wax?
Waaw kay. Waaw, noom moom surtout si jamono gi ñu toll ne ndax yàqu dafa bëri. Da nga nekk sa jabar sax nopp ko, ndax loolu lislaam araamul ko, nekk sa jabar nopp ko pour mu gën la bëgg, sëy bi gën a neex. Wala nga am koo bëgg te mooy Yàlla taxul laa jóg. Man nag ñaare loolu laay gën di noobal nit. Sama nopp déggul maa bañ, waaw lay demee. Ndax man dama jàng lasaraar, xam doomu aadama ñeenti koñ mu doon, mooy ñeenti xaatim yooyu noonu, ñeenti koñ la. Xam nga xaatim ñeenti koñ la. Doomu aadama quatre quatre la, quatre tabian la: maa yi, naar yu, turabi yu, xawaay yi. Ñeenti yooyu ñoo tënk doomu aadama. Léegi fekkee na góor dafa juddu si tabian jigéen, mooy waral mu nekk am bayraab jigéen góor goog. Fekkee jigéen dafa juddu si tabian góor, mooy waral jigéen goog am bayraab góor. Léegi fekkee jigéen nag dafa juddu si tabian jigéen ni moom, mu ay jigéen kese lay am, ay soppee jigéen lay bëri. Fekkee góor dafa juddu si tabian góor, ay soppee góor lay ëppale. Loolu si xam-xamu lasaraar la, xëy na jarul yaatal ndax émission yi par minute la. Afdalul kalaay maa xalla wa dala neen wax lu gën si wax mooy lu néew te jotale. Si loolu ne nekk moo tax jarul ñu si yaatal, waaye képp ku ñu oo dañ la gën a yaatalal loolu ba nga xam ne ni képp koo bëgg, moo xam sa jabar la nga bëgg mu gën laa bëgg, wala yow jigéen sax nga bëgg sa jëkkër gën laa bëgg, gën laa jox bopp, ndax loo jaamu Yàlla la. Boo ñu si ooyee incha allah dañ la defal loo bëgg, te incha allah biñ la ko defee loo ko bëggee da nga ko amee incha allah, te doo am benn jafe-jafe si kàttanu Yàlla. Ndax lépp alquran leer la, leer la.
Jërëjëf.
Waaw, te alquran 100 ans lay diire nag pour ñu xam ko.
Aca dem.
Alquran bu jàpp 100 ans lay diire, par siècle lay, par xarnu, arab di wax xarnu, français naan ko siècle, moom lay diire, du toj.
Loolu de yàgg na. Loolu yàgg na.
Waaw, bu xasee bu jàpp moo tax alquran mooy dëgg.
Aca ma ñëw ci jaaro yi, ndax dañu ne jaaro yi nag, dama ñëw ci jaaro Serigne Mohamed Lo ba xam moom jaaroom ci ban lan lay dox ak lan mooy njëriñam.
Waaw. Waaw. Waaw, sama jaaro moom ñaari jaaro lay def man.
Ñaari jaaro ngay defar.
Waaw, ñaari jaaro la, ñaari secret laa si am, te ñaari secret yooyu noonu gën na fukki secret. Ndax am na loo xam ne nii dañ koy dëxëñ si benn, da ngay def day ne alquran ñu ngi ko dëxëñ si Fatiha, Fatiha ñu ngi ko dëxëñ si bismillahi rahmaani rahim muy basmala, basmala ñu ngi ko dëxëñ si tomb bi.
Basmala.
Léegi nag jaaro yu bëri jaru ko si, ndax sama ñaari jaaro yooyu tënk na jaaro yëpp si àddina. Sama benn jaaro bu njëkk bi moom musluwaay la, mooy taxsin, bayra la, ah bi hubbeeku la. Ñett yoon ñoo tënk benn jaaro bi. Benn jaaro bi pour kuy xam muy dem, boo ko takkee lépp lu farat doo dugal sa xaalis, te loo xam ne dana toog da nga investir. Fekkee jamono ji dafa bëri nag looy xam muy yàqu, loolu rab a koy def lu si ëpp.
Rab.
Waaw, rab dana toll foo xam ne da nga xam xaalis di ko dugal, nga jàpp ne xam na njëriñ, waaye boo paree ngay toog ne li ma dugal xam na njëriñ. Rab dana toll foofu, dana dem foo xam ne foo toll da nga toll foo xam ne sax da nga dugal sax, waaye doo xam fooy dugal lan la. Da nga toll foo xam ne nii da ngay teg sa xaalis sax mu jël yóbbu ko. Loolu rab da koy def. Ñett yëpp rab da koy def, yooyu yëpp jaaro bi da koy dindi. Jaaro bi da koy dindi yëpp boo ko takkee sa loxo droite mooy bii nii, baaraam bi nga koy takk. Boo ko takkee incha allah loo xam dana toog, dana barkeel, dana sax ci kàttanu Yàlla.
Acca dama ñëw ci benn feebar bu ñuy naan néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, laata ñu ñëw ci faru rab.
Waaw, néew kàttan moom moo boobu sax dañoo xaw a bokk, ndax néew kàttan rab dana koy def ci doomu aadama, si góor.
Waaw.
Rab danay def néew kàttan si góor, danay def tum rab tum danay def ba léegi jigéen yéex am jëkkër yëpp da koy def, rab da koy def. Te jigéen tum am na ko xam naa fàtt nañ see wax si wàllu jëkkër jabar yooyu noonu.
Waaw.
Waaye rab jigéen dana toll si foo xam ne buy gis affaire jigéen sax mooy interposé yooyu noonu, biiram danay métti. Loolu rab lu si ëpp rab a koy def, da ngay bloqué, day bloqué deret ba du génn, moo waral biir bi di métti. Loolu rab da koy def. Rab bi dana toll di ko ngoro, mu koy gis par guddi guddi, bu ànd ko mu seqatu ko moom dara, mu dem ba nga xam ne da ngay takk di seq ak moom. Loolu yëpp par étape étape la, rab day def loolu. Wala loolu yëpp ñun dañ koy saafara si kàttanu Yàlla. Loolu rab da koy def, ñun nag yooyu yëpp dañ koy dindi.
Faru rab looñ ci mën a wax?
Faru rab, faru rab moom mooy kon lu ma la wax léegi la. Faru rab mooy loo xam ne day ànd ak yow te bëggoo ko. Am na ñoo xam toll neen sax fa jigéen ñoo xam ne day ànd ak ñoom ñu xëy gis seen kanam tooy, day xëy seen kanam tooy. Góor ñi sax noonu la ñu amee. Am na góor ñoo xam dañu am jigéen koo xam ne nii da naa takk jinne. Man seetaan naa nit ma ko jinne ji dañ kaa takk, ma fexe ba tas seen diggante ñoom ñaar,
Cey.
ma fexe ba tas seen diggante ñoom ñaar.
Loolu moom ñu may dellu ñu ma xam ñoo xam ne première émission tey la. Waaye yàgg naa jëlante nit ñi si àddina bi.
Mu ngoog.
Du tey.
Sànq wax nga ko. Ñu jeexal. Sànq yaa ngi doon wax ku bëgg a am soxna ak ku bëgg a am jëkkër. Fekk amoon nañu ponk boo xam ne yaatal nañ ci, lan nga ci bëgg a wax balaa ñoo jàll?
Comme ban? Ah, comme wàllu jëkkër ak jabar bi.
Waaw, ñu ko bëgg a.
Waaw, am na boo xam ne nii téere la, tubéy góor la ñuy lakk ak garam place góor, fu góor ñi toog. Nga jox ñu ko yow jigéen, yow mu bëgg jëkkër. Ñun ñooy am na ñu yooyu am nañ ko, bagage yooyu am nañ ko. Yow wax nga sa soxla rek, ñun bagage yëpp yu mu war a àndal ñi ñoo koy def, jox la ko gannaaw bi ñu jubóoyee ba pare. Incha Allah alxayri moom da nga ko dégg te du dégg bu bon bon bu gën ci yow ngay am. Xam nga alxayri moom yomb na, waaye bu gën ci yow si ngay am. Te jamono ji sax jëkkër ju bon dafa yombut, waaye bi la ñaanee Yàlla jëkkër ju baax ngay am yow.
Tarkal.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamed Lo. Ak te dañuy jeexal ci sa mbokk sëriñ si laa ñëw. Lan nga bëgg a wax ci
Waaw, sama mbokk sëriñ si de, lu may wax ak ñoom, booy wax na da ngay wax ak ñoo xam ne am na ñoo xam ne moom dañ laa tuddee sëriñ, waaye sëriñ yombut. Sëriñ da ngeen xam baatin, xam saayir. Lu nit ñi am nga bàyyi leen ko, loo am bokk ak ñoom. Loolu mooy sëriñ. Ama avant affaire karaamatu xëy na ñuy def, man loolu moo ma gën a naqari nag. Wala Yàlla yu njëkk ya muy sin mag ñi baaxoo Sénégal fii. Ñun xam ak ñun xamul, ñun sin xarit ndaw yi. Biñ defaa karaama sax dañuy rus comme jigéen bu gis régal. Noonu leen laa mel. Waaye léegi suñ jamono dañoo nekk àqiru samaan, mu jëg jamono. Hal yastawi, Alxuraan dafa hal yastawi xabiisu wa tayibu walaw axjabakal kasratul xabiisa. Alxuraan dane lu baax ku xam kon du xem ak ku xamul mukk. Dégg nga ko? Waaw, lu baax du xem ak lu bon mukk, donte lu bon sax moo gën a bari. Lu baax la néew, lu baax la mooy dëgg. Kon nag nit ñi neen dellu si jaamu Yàlla, dañu topp sëriñ yoo xam ne dañuy nekk ci wax ay karaamatul xayr yooyu amul benn njëriñ. Nit am na soxla, dikkal dafal ko soxla mu faju.
Jërëjëf.
Loolu jaamu Yàlla rawut ko. Moo tax affaire sëriñ ñi wax ne jaamu Yàlla boo su jubalee, jaamu Yàlla raw ko, waaye métier boo gën a métti amut. Métier bu métti la, ndax da nga wirda, da nga bind, da nga li sax doo am temps nelaw sax.
Jërëjëf.
Waaye fekkee ne koo xam day nelaw ba yendoor ne sëriñ si neex na neex na, client bi dafa leen lu mu bëgg. Waaw, sëriñ dëgg day sonn. Sëriñ métti, sëriñ gën dara gënu ko am si àddina, ndax nga nit dénk la ñaanam, nga téye sa lépp nekk si ba mu faju. Loolu ku ne yomb na xamoo ko. Te ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax man bëgguma woon wax sax si affaire sëriñ, waaye sama ñoo xam ne yàgg naa jëflante ñoom, ñoom ñoo ne ma génnal wax si, yow fañ tale sax du sa mbir, waaye génnal nga wax si. Ba Espagne, ba Amérique, ba Angleterre, ba Allemagne, fépp neen mooy ooyee ñoo xam ne yàgg naa jëflante ñoom si wàllu ñaan Yàlla. Ñoo ma koy wax, loolu moo tax ma wax si.
Jërëjëf.
Waaw, boo si wax da ngay mel ne ku leen a xew, waaye da ngeen a jubbanti. Ñu bàyyi yooyu ay affaire yi xasanteeg yooyu noonu amul njëriñ daal.
Jërëjëf.
Waaw, temps booy xam di xasante boo ko defee si lu baax rek jëm kanam.
Waaw, loolu de lu wër la.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla defal tawfeex.
Amiin.
Ak taysiir.
Jërëjëf.
Kon jàmm ngi ñëpp. Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.